Jël ko par équipe dem fi nga xam ne moom mooy CEDEAO, wane boppam vraiment mu nekk mbër kamil, ah boo xam ne vraiment am nañ mbégte di ko dalal, ñu bàyyi ko mu daal di nuyoo Siny.
Waaw Abou, ziar naa la. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur. Di gërëm Adama Diouf, di ko nuyu tamit, di nuyu suñu grand yi Paalo, di leen ziar. Waaw, di nuyu tamit waa Bargny gi ma jógee, waa sama chauffeur bi Baas. Waaw, waa Yoff.
Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, waa Yoff, yéen ñangal tubaab jalaaw géeraw fukki penc ñaari yëpp, di leen nuyu tamit en passage waa Espagne.
Waaw. Macha Allah. Siny, temps yi gis nañu bi Sum Production tëggee 2 millions 500 yaa ko jël.
Waaw.
Final, mais après 10 millions yi da nga daanu, Yàlla dafa nga daanu démb tamit, barki démb fële Joal, demi final nga daanu yàq njool bu sana, mais dafa mel ni muy fii muy fee am na lu ci xaw a sooxe tuuti. Si décision yi, par décision arbitre nga ëpp li ngay daanu fan.
Waaw, xam nga rek ñun moom ay ndaw lañu. Dañuy liggéey. Te ñun làmb lañu yaakaar. Te heure bu ñuy dem làmb dañuy gëm ne dañuy jël. Bu ñu demee ñàkk tamit dañuy sant Yàlla, xam ne Yàlla mayuñu. Waaw, di doon dinañ def li ñu war yëpp. Xam nga tey jii ngay dem làmb, ñu di la jénne loo xamante ne nii neexu la. Da ngay bëre ba sonn, arbitre yi jëlee jël victoire joxe ko. Wala ñu jox la avertissement boo xamante ne nii da lay leer ne lii du yoon. Boo waxee ñu ne waroo wax, te làmb weesu na foofu. Nit buñ la defee loo xamante ne war ñu la ko def, war nga am nga droit pour kaas say droit.
Dëgg la.
Wante da ngay kaas, boo kaasee arbitre bi bëgg a téye sa licence. Te man moom li may wax chaque jour, man boo ma defee loo xamante ne neexuma, dinaa muñ dem, xam ne ndaw laa, ñàkkooguma dara tamit. Wante du tere sama booy parfois dañuy kaas, sama maa leen di wax bu leen kaas.
Yaa leen di waaw, yow Dëgg dëgg amul problème, waaw.
Garaawul. Non, dama naan garaawul parce que du sama wërsëg.
Waaw.
Parce que nit luy sa wërsëg rek si làmb moom ngay lekk. Lu dul sa wërsëg mënoo ko lekk. Sa wërsëg rek nga mën a lekk. Moo tax lépp lu ñëw dama koy sante Yàlla. Te arbitre yi war nañu bàyyi xel si loolu parce que ñun fi ñuy jógee dafa sore.
Waaw.
Surtout maa ngay jënd essence di dem.
Waaw.
Ñun dañuy wàllu yaan rek.
Dëgg la.
Dañuy xamuñu kuy jël, Yàlla moo xam. Wante dañuy dem rek, lu ñu Yàlla may ñu jël. Wante bu ñuy ñàkk nu ñu ñàkkee si loo xamante ne nii dañ naan lii yoon la. Arbitre bi Diofior noonu lan ma def tamit. Bëre naa, ki may bëreel bëreewul.
Diofior, waaw, Diofior.
Bëreewul.
Mooy làmb yi.
Ñoom ñaal bi.
Ah, ñoom ñaal bi demoon nga.
Demoon naa.
Ok.
Loolu lan ma jénnee quart de finale.
Yàkkan?
Déthié Simal.
Déthié Simal.
Moom maay bëre.
Fa lañ Njool San def naa Njool San la woon.
Waaw.
Demi finale Joal la.
Joal tamit même chose. Te arbitre yi war nañ mën a bàyyi xel. Nit du dafa dëkk si dëkk bi rek. Da nga kaa war a defal loo xamante
Pour da nga gis ne ñoom da leen di dafay am benn favoritisme.
Waaw, parce que man li ma jàpp favori lan def Njool. Te Njool du favori sama kaw.
Njool du favori sa kaw.
Waaw, Njool ay naataangoo lañu si làmb.
Ñaata yoon nga bëri ak Njool Sana?
Njool bëri na six fois.
Six. Nga daan ko ñaata?
Ma daan ko trois, mu daan ma trois.
Ku nekk am na trois.
Waaw, wante bi ma jénnee Joal nii, loolu lu ñuy xoolaat la.
Lu ñu xoolaat la, d'accord aussi.
Parce que tey ji maa ngi bëre Waaw, parce que tey ji maa ngi bëre ak moom.
Boobu da nga ko boole ci trois yi.
Moo ngi def lu ko neex. Sama ñaari baaraam lu téye ndar ka damma. Ndara dama sama ñaari baaraam, arbitre bi maa ngi koy signalé ne kii sama ñaari baaraam la téye, mu arrêté Waaw.
Te règlement mooy joxewul ñu Ñu jàppul moins de trois doigts. Waroo.
Moom nag ñaari baaraam la téye.
Ah bon?
Bëgg a dama sama loxo yi. May signalé arbitre bi, arbitre bi arrêté combat bi, jox ma avertissement. May wax ak moom, mu sifflé waat combat bi. Mu téewaat sama ñaari baaraam. May jindiwaat sama ñaari baaraam. May di ko won ne kii ñaari baaraam la téye. Mu arrêté waat combat bi, joxaan ma avertissement, joxe victoire. Ma dem si table ji di wax ak ñoom. Dégluwuñu ma, ma ne garaaw.
Waaw, gis naa la nga dem ba ci table technique, loo leen wax bi nga demee?
Bi ma demee dama leen wax ne kii bëriwul. Sama ñaari baaraam la téye ndar ka damm. Arbitre bi moo ngi gis di ma jox avertissement. Ñoom ñu ne ma mën ñu si dara.
Très bien.
Parce que arbitre bi moo xam.
Tant keroog table technique bi, Khalifa Sow DTN mu ngi toog, Babacar Diop jiite lutte ay frappe mu ngi toog, même le président de la CCA Sitor Ndour mu ngi toog. Tooguñu ci table quoi, mais ñu ngi toogoon nii à côté, donc jàppoon naa ne yéen nii war na fa mën a ñàkk quoi.
Man biñ ma defee loolu ree naa sax. Jénn dem ma ne garaawul. Du sama wërsëg.
Du sa wërsëg.
Parce que arbitre bi def na lu ko neex. Mënuma ko wax dara. Tamit mënuma ko def dara tamit.
Très bien, d'accord. Xam nga Palo?
Waaw, Palo xam naa ko bu baax.
Tëggkat yi bu làmb sàjjee ñu tëgg, yow la lay def Sidi?
Waaw, dinañ def lu bëri, moo nuy yokk, moo nuy motiver. Tey ji boo nekkul à l'aise sax, tëgguñu. Nekkoo à l'aise, buñ tëggee rek nga nekkaat si làmb ji. Parce que tëgg bi dina la may rythme boo
Mais yow bëriwul li ngay fecce comme ni gars yi di feccee de, dégg nga, da ngay dox rek léeg-léeg nga kii nag tëgg wante yooyu, mais li ngay fecc nii bëriwul.
Waaw. Parfois nag làmb ji da koy laaj. Parfois Waaw, parfois man sama làmb Sama làmb ëpp doole gi, pour ma nekk à l'aise, foog ma def, foog ma xulliwaat làmb ji.
Làmb ji da koy laaj. Nga dal.
Taxaw benn place di dox.
Di dox.
Di suivre làmb ji, di suivre pour mën a xam fi ma jëm.
Di jàngat.
Waaw.
Macha Allah.
Parfois nga ñàkk bañ a suivre, nga dajee koo xamante ne nii da lay leer na doo ko xam. Te leer na la ne kii ngay ñàkk bañ a bàyyi xel. Kooku li nga man la man. Boo ko bàyyiwul xel la, boo ñëwee mu trompé la.
Dëgg la.
Te foog nga jël suivre pour mën a xam yow ñi ngay dajal, sa poule bi ñi nga war a dajal, bu ko defee boo dajee ak ñoom, li nga xam li nga war a bëri ak ñoom. Parfois man loolu damay génne si làmb.
Am na solo. Adama, fan yii dafa nekk loo xam ne day ñëw di ñëwaat, mooy problème arbitrage. Dégg nga ku mu wax tout le temps day ñëwaat. Barki démb am na gala lambi bi amoon Njaanjaay Fatick, diggante ordinateur bi ak Caaka Fay. Gis naa vidéo yi, mu bëri ci coow lool, ñu bëri jàpp ne daal arbitre bi dafa juum. Mais ak dama koy boole ak beneen question, les combines, ndax gala bi muy wax Joal, nee naa keroog moom ñoom ñii dañoo bëri ba naaw, ñoom léger yi, mais loolu keroog bëriwul, dañoo maye, dañoo mayante ba làmb ji jeex. Ñaari point yooyu boo
Point bu may wax nag, am na point bu mu laal, mooy seeni.
Waaw.
Dama yaakaar ne am na foo wax, mais am na foo xam ne gis naa ne te xëy na dangaa déclaré wul loolu, ndax règlement bi bu ma ko xoolee dafa ne bu fekkee dañ laa atte te d'accord, da ngay wax léegi ne liñ ma atte d'accord ma, te doo dugal sa xaalis. Da ngay dem réclamer ne liñ ma atte ci làmb ji d'accord ma, ñu dem faar xoole vidéo yi, buñ gisee ne liñ la atte mooy yoon, ñu confirmer. Bu ñu confirmer te d'accord, nga doog a dugal recours, dugal xaalis. Te loolu dëgg ma nga wax ko fii arbitre.
C'est que recours mënoo ko dugal ci décision arbitre, c'est-à-dire arbitre bu joxee décision, mënoo dugal recours pour contester décision. Waxuma ay daano, daanu naag daanu ma, mais comme bu arbitre bu la joxee avertissement, mënoo dugal recours ci loolu.
Waaw, d'accord naa, mais daanu.
Waaw.
Xam nga lamb moom du théorie, pratique la.
Waaw.
Arbitre bi def la daan ci condition bi nga def.
Oui. Oui.
Te man gis naa fii adressé Ngor, mbër bu ñu atteel mu ne da li ma atte d'accord ma. Mu dem ne ko li ma atte, li ngeen ma atte d'accord ma.
Ok, ci ay avertissement.
Waaw, ci avertissement ak daanu.
Ak daanu, waaw, daanu Waaw.
moom xam naa mën na am. Ñu mën a réeré foofu, mais dama yaakaar même bu ñu la attee ci avertissement bu ñu la attee bi daan la, jël la wala du jël la?
Waaw.
C'est confirmé, jël la wala du jël la? Jël la.
Mooy lan?
Mooy bu ñu la fekkee damay bëre man ak seeni.
Waaw.
Arbitre bi atte ma ci avertissement. Daan ma ci.
Waaw.
Ma ci daan non.
Waaw.
Réclamation bi da ngay dem ne ko arbitre bi lu ma atte d'accord ma, nga dem wax ko table technique.
Waaw. Oui.
Table technique ak superviseur, defe naa ñooy comparé pour nga dem xoole vidéo, ndax lambu ji keroog fii gis naa ko fii, nekkul benn yoon, nekkul ñaari yoon.
Oui.
Ba ci Babacar boobu.
Babacar Diop.
Babacar, non, Babacar kii, Babacar Ndondol. Dañ koo atte, mu ne d'accord ma. Mu dem ne ko d'accord ma. Am na booy bu dëkk Diouroup la. Ci poids léger moo daan woon demi final te mu yoroon ngom bu xonq bi. Am na foo xam dañ ko atte d'accord, mu ne d'accord ma, mais dugalu xaalis. Mais li ci li ma dégg te la laay waxee. Dafa ne bu fekkee ne léegi dañoo soppi règlement bi, bu ñu attee ci géew bi loolu d'accord, da ngay dem nga réclamation. Nga ne lu ñu ma atte d'accord ma.
Si lan, ci ban, comme lan? Daanu.
Ci daanu.
Daanu naa, daanu.
Ak lu ñu atte rek.
Ndax en fait avertissement munoo ko, loolu moom mën naa la ko wax tey mu leer.
Waaw.
Loolu moom avertissement munoo def recours. Même bu dee ay frappe, da ngay gis léeg-léeg Siteu ak nangam, munoo def recours ne arbitre bi daf ma war a jox avertissement.
Waaw, Bu fekkee daanu la nag comme
Waaw, daana naa daanu moom bu la neexee nga def ay daan naa daan, waaw, loolu moom waaw.
Waaw, d'accord, kon léegi ko confirmé ndax yaay grand maître.
Waaw.
Yaay grand maître. Côté combine bi, combine.
Non, waaw.
Combine du ma ci mos a d'accord, wax naa yaa ma yar fii Dakar.
Waaw.
Yow fekk nga fii mbër bu ma bokkal écrit.
Waaw.
Ma reyanteeg moom ci Yow fekkee nga ko.
Waaw. Dëgg la.
Mën naa wax tur sax suma digganteeg Moussa Dioral.
Dëgg la.
Mooy bu ñu demee ko commune bugg a yàq suma image fii Dakar.
Waaw.
Dama ne mënatuma loolu. Ku ma nar a dajel, dama lay wax ndax da ngay bëri ji wala doo bëri ji.
Oui.
Bu dee da ngay bëri ji, ma lem sama gen toog sol si sañ du toj, def suma kap bu baax ak samay dali, bu ma yëngalee am 50 000, 75 000.
Waaw.
Yow fekke nga.
Waaw.
Ba lamb ji dafa doon ubbi fii, man ak ñoom Papi Dogamar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Pierre formé ñu. Ñu wax ci loolu. Ku naroon ba da nga naan diw ak diway bëri ji. Lamb ja jot.
Waaw.
Ma woo kuut ji loor, woo leen ndax da ngeen bëri ji, ne dañuy bëri ji.
Waaw.
Ma toog.
Waaw.
Fekk ca année bu njëkk ba.
Dëgg la.
Man maa ko jël, maa jël samedi. Ci Jibi Jilaas. Bor set ma finaalu daanu.
Dëgg la.
Ñu ne ma bëri ji wuñu ndax dañuy bëri ji, ma toog lem suma genn. Ñu dem bëri ji, ñii daanu, ñii finaalu, bor set dimanche ma laajte, ñu ne ñoom bëri ji wuñu.
Waaw.
Ah, ki ma wax bëri ji ma ñëw fekk ci biir lamb ji.
Waaw, boo ñëwee da ngay.
Te jël naa sama sengoor yu bees, jël naa suma lépp.
Waaw.
Ñu daje mu nekk ko ma ne yàq ngeen ko. Di rente moo fi am de. Ful mën nga ñaaw nag, mën nga ñàkk xaay, mën nga ñàkk oto, mais ful la yaa koy jaay sa bopp.
Dëgg la.
Adduna wax ba yëpp. Ma nekk du ma bëre. Ñu bëre ba mbëkk ma fii dagg. Ci biir wax ji ma dégg koo xam ne dafa ànd ak ñun. Suma grand la Fatick la teg.
Waaw.